Waa mbokk yi, xam naa kon ñu ngi sunu kàddu gu mujj, dañ koy delluwaat rek fa ko tàmbalee woon, mooy ki nga xam ne rek moom la teg loxoom ci daara ji, muy daara Baye Mor Fatim Mboup. Sëñ Cheikh, yaakaar naa yéene Yàlla da koy fay. Yàlla dafa la defal nga yàgg yëre jàkka, tey sa rakk ubbi jàkka. Yàlla dafa def nga samp daara, sa rakk samp daara. Boo xoolee yooyu yëpp tey, ana loo ñuy wax ci contentement boo yëg?
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Baye Mor, kontaan nañ. Li nga wax rek dafa doy sëkk. Nit ku baax wala muy ab julit, boo gis fu mu defee lu baax rek, day baax ci yow, day neex ci yow. Omar bi mu sampee daal dama kontaan, mais bi mu ni si rawaatee def jàkk ci biir, dafa mel dafa loxo loxo si sabab lañ ci ma kontaan lool. Moo tax bii fi àggee dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, comme ni nga wax rek, loolu moo ci ne. Xam naa ba léegi nag yëf yi génn fa ba léegi, waaye ñu bàyyi ñaan Yàlla àggaleen yëpp. Kontaan di la jaajëfal nag, di am mbégte mu rëy ci yow ni xam ne yow bu la waxul woon dara, expliqué woon dara, mën nga noo waxal yëpp. Jaajëfal waa koñ bi yëpp, Oustaz Amadou ñoom, Oustaz Sène, ñun seq daara ji, waaye di profité di ñaan di jaay Amadou Sane ba Mbuub mi yiite woon daara ji te tey jiitu ji ñu Yàlla nañ jiitu àjjana, bu mu liggéey fekk ko àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mboup alxuraan. Kon mbokk yi, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jàkk ji bi mu tollee ci ñu war koo xalaatal, sëriñ Omar Mboup ànd naa ki kilifaam dem ca Baye Cheikhou Thiénaba, ñaan ko ci ndigal, mu jox ko ko, muy liggéey di liggéey ba liggéey ba yemb, mu bëgg koo ubbi, ànd ak kii magam demaat ci Baye Cheikhou Thiénaba, ñaan ko ndigal. Te ku ne xam ne ni Baye Cheikhou Thiénaba ni muy joxee ndigal mooy bu ñëwee ci wàllu jàkka, day fasal contentement am, yebal ci sëriñ imam sëriñ Cheikhou Amadou Seck mi nga xam ni moom la teg jumaa ci loxoom. Imam sëriñ Cheikh Amadou Seck joxe ndigal. Loolu sax moo waral tey ngeen gis ni imam Mokhtar Seck, dëgg la, jàkka ji sëriñ Dame Faye moo war a nekk imam bi, mais imam Mokhtar Seck ci jumaa ju mag ja la fi magam di sëriñ Cheikh Amadou Seck yónni pour mu ñëw ubbi jàkka ji. Kon daal dañuy wax alhamdulilahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kon mbokk yi, Thiénaba TV ci ay doxantoom noonu rek lay def, day ñëw rek di fu mu gis njariñ, fu mu gis lu baax ci nit ñi rek, mu dem jëli ko. Kin àndaloon ci caméra bi mooy Serigne Khalifa Ndiaye, macha Allah, mu def ko nag ci liggéey bu am solo, macha Allah. Mais ki nga xam ne aussi assisté na ko muy Serigne Gora Mboup, moom it di yëngatu ci wàllu googu. Yàlla na Yàlla def leen tawfiq ak taysir. Kon mbokk yi, ñu jox leen incha Allah dig daje beneen yoon ak beneen yiw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.